إن الخير الخفي ذنب المجيب لكل طالب المنيب بوجل وندم حمدا لربنا الخير الخفي ذنب المجيب لكل طالب المنيب بوجل وندم.
عليك يا علي.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi asrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Illaahi anta fataawul alim wa habli nuur fatil fil ulum wa yassir lahum bi sala. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal, di leen siyaar, di leen sant bu baax a baax ci bis bu sell bi, muy bisub Seexul Xadiim, suñu yaakaar tey ak ëllëg. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi alxalifatul am di tarixatil muridiya, Sëriñ Muhammadunil Muntaqa, di ci teg njaboot ak Sëriñ Tuubaa gépp ak njaboot ak Sëriñ Mbàkke Ibrahim ki nekk sa bopp di Sëriñ Muhammadunil Mustafa. Tey nag muy bis bu sell ci yoon wi, wala sax ñu wax ni mooy bisu yoon wi, ndax mooy bisu Seexul Xadiim bi nga xam ni moom la woote woon ci coobaree boppam, te mu wooteel ko boppam. Ndax ma wax daan ni: xarajtu yawma sabti saa minal asar li xidmatil muxtaari fii saari safar. Te bis bi lépp li ko wundu ak li ma aju mooy santale Yàlla suñ Borom subhaanahu wa taala Seexul Xadiim suñu yaakaar. Ak cant, Alxuraan dañu la in sakartum la ashidanna. Yàlla suñ Borom moo ne boo leen ma ñaanee ma may leen, ngeen sant ma ma dolli. Kon Seexul Xadiim bu wootee ak cant, sunu njariñ lay doon ñun ñi nga xam ne ñoo aju ci moom. Ndax bis bi Seexul Xadiim mi ngi ko mu wooteel woon Jurbel 1918, avant ko Seexul Muhammadul Fadal di indi Touba 47. Kon nga xam ne bis bi lépp ci ndigal la doxee ba nii mu egsee fii ñu koy màggal tey. Di ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, Yàlla nangul ñu suñu màggal te bindal ñu ko suñuy téere jëf. Seexul Xadiim nag, li wolof di wax naan amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Te Seexul Xadiim itam teyam gu ne day gàccal démbam. Képp kuy xool li ko gis te lu leer nañ ñi lay doon lu ñu mën a teg loxo. Ndax boo xoolee Seexul Xadiim mi wax ni si téere bi ñu wax Mawaahibul Xudoos: suma kalaamu ma'al ilmi adwalu taxalluxan min xayriha yaa rajul. Xam moom lépp lu mu mën di doon xam-xam lay jiital ak jëf. Te bis bii da koy wane si lépp niñ koy doxale, muy ni mu ko sàkkoo woon, li commencé si gileem ba léegi ba si ginaar, lépp ngir mbégale ko ganam yi nga xam ne ñoo ñëw di ko santale Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala si bisam bi. Tey nag ñi ngi fii kër Sëriñ Basiiru Ummi, moom Sëriñ Mbàkke Soxna Aan, moom Sëriñ Mbàkke Kajoor, di kenn si waajur yi Seexul Xadiim yi. Ndax ñëpp xam nañ ni ginnaaw bi ñu santee Tuubaa, jëmmi Sëriñ Mbàkke Kajoor moom la Seexul Xadiim woolu woon Mbàkke Kajoor, Daal di wax Sëriñ Mbàkke Buso ak Maam Cerno ñu dem jëlil ko baayam boobu mu Sëriñ Mbàkke Ibra. Tey fii barabu sëriñ bi nekk boobu, foofu moo nekkoon kër Seexul Xadim. Mu indi fi Sëriñ Mbàkke Kajoor lu mat 6 weer, daal di génn kër boppam gi nga xamante ni moo fa dëkkaloon boppam, daa ko jox Sëriñ Mbàkke Ibra. Daa ko si tegal ay wax ni ko Sëriñ Maam Moor Anta Sali muy waajuram bu doon dund duma bokk moom kër, ndigam yaa fi Sëriñ Maam Moor nag, man ak yow duñ bokk kër. Si la génne kër gi jox ko Sëriñ Mbàkke Ibra. Kër gi wax nañ ni li gën a siiw juróom bi ñeenti néeg la ko joxaloon, la joxaloon boppam Sëriñ Mbàkke Ibra, ni ko benn néeg bi dee fi dalal say gan, benn bi nga fi noppalikoo, benn néeg bi nga fiy jaamoo Yàlla. Tey wax nañ ni néeg boobu fi la Seexul Xadim tëdd. Si lay Sëriñ Tuubaa daal di génne foofu moom, fii daari kaamil nekk tey jii, kër Seex Mandumbe Xabbaan la woon. Sëriñ bi daal di génn, Seex Mandumbe génn dem sa daara ya, Sëriñ Tuubaa jëw jëm jël kër Seex Mandumbe ga. Wax nañu itam si histoire ni 6 weer yi nga xam ne Sëriñ Mbàkke Ibra nekk na ko Seexul Xadim, bindal na ko fi ñaari kaamil. Te see saa julli jotee dañuy yoon woo la Sëriñ Mbàkke Ibra mu ñëw, Seexul Xadim noddal boppam, li xaamal boppam, Sëriñ Mbàkke Kajoor jiite ko. Kon kooku am na cër bu rëy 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 Sëriñ Mbàkke, Sëriñ Tuubaa. Te Seexul Xadim itam bi mu fi jógee, Seexul Xadim seedal na ko lu musa seedal kenn, muy ni Sëriñ Mbàkke Kajoor la Yàlla sàkk mu dund ba wa jóge fi te ameelul Yàlla bor, ameelul kenn bor. Loolu nag ak jàngal la gu rëy rëy goo xamante ne ñun ñi nga xam ne ñooy ay meññeetalam, rawatina ñu jokk ci Sëriñ Basiiru mi di kenn ci njabootu Sëriñ Mbàkke Ibra, te ñu nekk ci ëttu kër Sëriñ Mbàkke Ibra, kon war nañoo mën a góorgóorluwaat bu baax ci jaamu Yàlla ak liggéeyal Seexul Xadiim. Liggéey nag lépp noo daa baaxu naan ci ndigal lay tegee. Jaamu Yàlla comme ni ko Alxuraan waxee woon, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa xayru raasixiin. Boobaa day ñëwaat ci bis bi. Li tax mu ñëwaat ci bis bi mooy lépp xam nañ ni bis bi ñi ngi ko laytaayale di ci sant. Kon su boobaa ak cant nag, képp ku ci def dara, Yàlla suñ borom mi am ak fay moo la fay, te moom moo ne woon képp ku ma defal benn ma fay la 10. Te Seexul Xadim lépp da koo tegoon ci sunna, teg ko ci njàngale, ndax waxal na boppam ni xulóobu jumlatil lazina aflahu. Ñaari xulóobu yu mu wax yépp, benn bu nekk dafa am ak maanaam bu am solo bu ci nekk. Bi njëkk mooy xol bu ma nangul la wax, beneen mu ñëw wax la ne xol boo xam ne nangul ma mu faatu moo ko teree alkande, yaasu billah. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax ba ñu musalee dafa ñu ay dëggi-dëggi taalibe, te Yàlla na ko Yàlla nangul bi jaay Seexul Xadim. Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala itam si bëgg ñu jub te yeesu lu baax, moo waxalaat boppam daan ni afa hasibtumu annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun. Kon binduma leen ngir ñuy fa ak di caaxaan, nañoo bind gu ñu liggéey. Wa maa xalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu min rizqi ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa rasaaqu sul quwwatil matin. Kon loolu lépp Yàlla lay soññee ngir ñu jub, ngir ñu jaamu ko, ndax nit ki fekkee dañ ko bind, dañ ko bind ñu ko lu dul ngir mu jaamu, lu mu def lu dul jaamu Yàlla wàcc na ba àndam. Te Olof Njaay dañuy ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk fa borom. Yàlla nañu Yàlla xiir ñu nekk suñ fi ñu war a nekk. Yoo xam ne bis bi itam lu si waay def ak lu mu man di doon, lu mu bari bari ak lu mu néew néew, sa téere jëf la ko Yàlla la ko lañ koy bind, ndax dañuy santale kenn muy Seexul Xadim suñu yaakaar. Ki ngay santale nag moom lañ koy lam lay fay yow lay fay. Kon moo tax képp ku ne lu mu fi def lu ne, bu mu tuuti, bu mu ko xeeb, mu rëy bu mu ko yéem. Ndax suñu référence muy Cheikh Ibrahima Fall danaa wax naan lépp lu nit am si lu baax ba mu koy jëf yaa ngi toog di ko seetaan. Kon nañ bàyyi xel si bu ñuy jëf ànd ak suñuy moroom wala ànd ak suñuy nawle, ñu gën a futteeku jiital si liggéey, liggéey Sëriñ Tuubaa, te faj si ñaan suñuy soxla, di ñaan Yàlla itam mu nangul ñu ko te saafara leen suñuy jafe-jafe. Njaboot ak Sëriñ Mbàkke Ibra gi nag dañuy tënku si ndigal ak kilifteef, comme niñ ko waxee woon bi ni soog a commencé, xam ne lépp si kilifteef la. Ba tey kii ñu fekk si muy Sëriñ Basiiru mi, li mu ko waxee woon daaw rek da koy waxaare, ni soññi ñëpp si ñu jub, jubal, dëggu te liggéey te jaamu Yàlla. Ndax yoonu Seexul Xadiim yi kat Sëriñ Tuubaa da koo sosoon si liggéey ak jaamu Yàlla.
Liggéey ak jaamu Yàlla nag moom ñaari lu yaatu la, waaye lu mën a ànd la, ndax borom yoon yi si la ko sosee. Ndax képp ku mën di doon ak si la mën di yëngu, si la mën di jaamoo Yàlla, si lay mën di dimbalee mbokki ay jullitam. Te ñu gën di sax itam di dimbale suñuy bopp, di dimbale suñuy morom. Ni ñuy dimbalee suñuy bopp nag mooy li nga xam ne Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo ñu ko digal si lu baax, ñu koy def te bañ see jural benn ngisal. Ndax Seexul Xadim ko wax na ne: wa rubbama xibaadil kasira xadd afsaral xal xaqira. Nit fi mu toll nii mën naa fanaane ay guddi di jaamu Yàlla, def ay nawaafil, di jàng xasida, di def lu baax ba ñépp gërëm ko, mu toog fi mu toog, xalaat am xelam daan di si guddi may fanaane naafile, Yàlla suñu borom far lépp, wa yaasu billah. Kon lépp lu ñuy def nañ ko jiital suñuy xol te muy dëgg si ñun, te ñu bañ see um daray daray ngistal. Ndax képp koo mën di doon si àdduna bu dee def ngir nit ñi, Sëriñ Tuubaa waxoon na ko, nit ñi moom li ñu lay fayee mooy gis ko moom mu jeex. Waaye kon ki nga xam ne moo am fay te kum fay itam nga fayu, mu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala te du jeexal, Yàlla nañu fayal boppam te mu nangul ñu suñu jëf. Sëñ Bass nag li wax mi ngi leen soññwaat bu baax si ngeen góorgóorlu, xam ne kër gi kër kenn la si njabootu Sëriñ Tuubaa gi, si buntu Sëriñ Mbàkke Ibra yi. Tey mu nekk fi di ko ñaanal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu bàyyi ko fi muy dund ay at yu baree bare ak mboolem njaboot yi ak taalibe yi, ñu ànd liggéeyal ni ñu bëggee liggéeyal Seexul Xadim ak maamam ja Sëriñ Mbàkke Ibra. Ndax si lii la ko bàyyi woon, muy liggéey ak jaamu Yàlla. Liggéey ak jaamu Yàlla li mu leen ko waxee woon rek, ndax ak njabootam si la leen yar ba tey fun man di nekk itam loolu lañ fay nekk. Kon moom lay dénkaat taalibe yi, di ko dénkaat boppam, di ko dénkaat ñëpp, ñu gën a sax si njub. Nit nag lu nekk mën na koo def, ëllëg mu am sa ay hisaab, ba mu des ndigal ak jëfe. Ñaar yooyu dong la nit du def di si awaat leneen nit di def. Kon li ëpp solo si nit bu koy def mooy mu teg ko si ak njub. Mi ngi leen fàttaliwaat bu baax ni nag kër gii kërug taalibe la, kërug dong la. Di santwaat bu baax a baax waa daayira bi si taxawaay bi ñu taxaw si màggal gi ak képp koo xam ne nekk na fi. Di ñaan Yàlla lu si waay def bu déwénee Yàlla man lu ko ëpp. Di leen sant bu baax a baax itam. Li ngeen fi def léegi Yàlla na ko Yàlla nangu te bind ko seen téere jëf te bañ cee dugal dara ngistal, te Yàlla toog leen loxo, yëkkate leen boppam bi jaay Seexul Xadim. Ñi ngi sant ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بعمل وصيام.